Benn faama ngi nii bu doon toroxal doomam ji mu jur, waaye it xamu ko benn yoon. Ginnaaw loolee moom mi jàpp ko di ko toroxal, waaye it jàppee ko am mbindaan ci kër ga. Bis ba mu xamee ne daal doomam la, daal dinay rëccu mbooleem lu mu mës a def. Mu nekk ab histoire bu doy waar, histoire bu yéeme lool. Balaa boobu ñoo ngi lay dalal ci suñu chaîne bi di suñu histoire en wolof, mu di ab chaîne boo xamante ni saa bu nekk dañu fi waxtaanee ay jaar-jaar yu am solo lool. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi doog a yam ci suñu vidéo, ñoo ngi lay ñaan boo seetaanee ba noppi nga abonné ci chaîne bi, waaye it like vidéo bi ngir keneen ak keneen man cee jariñu. Histoire bi mi ngi amee woon ci benn dëkk village bu sori lool. Amoon na fa benn waay bu fa nekkoon, moom mi nag moo ngi doon wuyo ci Ablaay. Ablaay nekkoon koo xamante ni dafa bëri woon alal lool. Ginnaaw loolee nag moom mi amoon na soxna, soxnaam si nag moo ngi doon wuyoo ci Seynabu. Ginnaaw loolee nag ñoom ñaar ñi sëy nan 10 at yoo xamante ni nag mënuñoo am doom. Ka nga xamante ni moo di Seynabu, saa yu amee doom, doom ja nag dafay dellu. Loole nag daf ko metti lool, dafay toog nag di ko xalaat, waaye it di jooy, di wax naan aka neexoon ma am doom ci sëy bi, doom de lu ma bëgg la. Waaye it ka nga xamante ni nag moo di Ablaay ne ko muñal te ànd ak Yàlla rek, xamal na daal Yàlla suñu boroom ñii muñ lay àndal, bul masa découragé wu, waaye it doom daal dinañ ko am bu soobee Yàlla suñu boroom. Daal sëy bi bu ci dogalee doom danañu ko may, waaye it doom nag bu ci nottu am duñu ko may mukk. Suñu boroom mooy ki nga xamante ni nag la gën lay def, waaye it du xool la nga xamante ni nag moo neex doomi aadama. Ka nga xamante ni nag moo di Seynabu ne ko li nga wax lépp dëgg la, waaye doom dafa doon loo xamante ni nag lu neex la, te doom dafay dëgëral ab sëy. Sëy bi nag buñ ci amoon doom, loolee nag dafay gën a dëgëral sëy bi. Maa ngi ñaan Yàlla mu may ma doom, waaye te doom nag bëgg naa ko lool. Ginnaaw loolee ña nga xamante ni ñoo di waa dëkk bi dañu koy waxtaanee saa bu nekk, di wax naan Ablaay ak Seynabu seen sëy bi nag diire na lool, 10 at a ngi nii ñu koy sëy mënuñoo am doom, te Ablaay mii bëri na alal lool. Alalam ji nga jàpp ne dafut sacrifier ngir bañ a am doom moo tax mu am alal ji, ndax kat seen sëy bi dafa yàgg lool. Waaye itam magi dëkk bi dañu koy waxtaanee, waa dëkk bi di ko waxtaanee, di wax naana Seynabu nag boo demee dafa ay gaaf, am ñu naan Ablaay dafa sacrifier doom ngir alal ji nga xamante ni nag yor na ko. Ñu bari nag ñoo ngay wax, waaye itam di tuumaal Ablaay ak Ousseynou ngir seen sëy bu yàgg bi nga xamante ni daal mënuñoo fexe ba am doom. Ka nga xamante ni moo di Seynabu, loolee daf ko metti lool, waaye it dafay dégg kàddu yooyee am lu ko metti lool. Ñi nga xamante ni dañu koy tuumal naan ko da nga ay gaaf, waaye it di tuumal jëkkëram ji naan dafa sacrifier ngir bañ a am doom. Ñu bari nag di ko wax ay kàddu yu ñaaw ngir ne sëy na 10 at yoo xamante ni munta am doom mook Ablaay mii. Loolee daf ko metti lool, daf koy xalaat, waaye it di ko mettilu ci ab xolom. Saa yu génnee ca mbedd ba, ña nga xamante ni ñoo di magi dëkk bi ak waa dëkk bi da naan ko yow moom da nga ay gaaf, jigéen gu ay gaaf nga, mënoo fexe ba am doom. Xamal ne sëy nag doom ci la bokk, yow mii boo demee da nga ay gaaf. Kàddu yooyee la waa dëkk ba di yëkkati di ko teg ci ab deram. Loolee nag daf koy metti lool. Bu ñëwee ci jëkkëram ji di waxtaan ak moom ne ko waa dëkk bi nag li ñu ñuy wax dañu ko tuumaal. Loole nag war naa tax ñi jéem a am doom, waaye it def solution ngir am doom, wala sax ñi jéem a dem ci hôpital ba xool suñu yaram bu dee dafa am feebar bu ñu dal, ñi xam wala lan moo ñu tee am doom. Loole nag jar na ko, ndax waa dëkk bii daal kàddu yi nga xamante ni nag ñoo ngi koy yëkkati mooy ay tuuma yoo xamante ni nag ñoo ngi koy teg ci suñu ndodd gi. Loole nag jàpp naa ne leen rek moo ko mën a setal, leen rek moo ko mën a dindi, mooy ñu am doom. Bu ñu amee doom ñoom ñi nag di leen rus. Ka nga xamante ni moo di Ablaay na ko bul topp waa dëkk bi ca la ñuy wax. Nit ñi nag kenn mënu leen a tee wax, nit ñi dañuy wax lu leen neex. Yow nag bul topp waxi nit ñi, ndax kat nit ñi daal booy topp seeni wax da nga sonn lool. La ñuy wax amul benn yoon, ñun nag xam nañ ne amul, suñu borom xam na ne amul. Loolu nag jërut a sori, waaye it bum la metti mukk, li ñuy wax ñàkk xam képp la.
Doom nag suñu boroom moo koy maye te mooy xool ko ko soob mu may ko ko. Sëy bii suñu boroom bu ci tuddee doom dañu koy am de, waaye te bu ci tudd doom ñoon mënuñoo fexe ba am ko. Ca noone la Seynabu di continuer di dund ca dëkk boobee, waaye te waa dëkk ba dañu ko sonal lool, naan ko amoo doom, danga ay gaaf. Loolee daf ko metti lool ak ka nga xamante ni moo di Abdoulaye, ndax kat 10 at a ngi nii ñoom ñaar ñii di sëy mënuñoo fexe ba am doom. Ka nga xamante ni moo di Seynabu saa yu amee doom, doom ja dafay dellu, waaye it loole daf koy metti lool, waaye it dafay toog nag di jooy, mënta am jàmm, waaye it ngir rek bëgg a am doom, waaye it bëggale ko jëkkëram ji. Waa dëkk bi nag kàddu yi nga xamante ni nag ñoo ngi koy teg ci ak ndoddam, loole nag daf ko metti lool, dafay wéet nag di ko xalaat di jooy, waaye it di metti lu la nga xamante ni waa dëkk ba ñoo ngi ko koy wax, muy ay kàddu yu ñaaw, kàddu yoo xamante ni nag ay tuuma la, ñoo ngi koy teg ci ak ndoddam ne ko da nga ay gaaf moo tax mënoo am doom. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni moo di Ablaye benn bis nag mu dem ci benn kër xaritam, waaye it di waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi nga xamante ni nag mu ngi koy dund, ndax kat sëy nag jabaram 10 at yoo xamante ni mënta am doom. Ginnaaw bi nag muy waxtaan ak moom ne ko umpale woo ne man mii nag sëy nag sama jabar 10 at yoo xamante ni nag mënuma am doom, te loole nag ku ne xam na ne neexul ci xol. Doom dafa neex lool, waaye it doom dafa sax ci xol. Ab sëy nag li koy dëgëral doom bokk na ca. Doom nag bëgg naa ko lool. Waa dëkk bi nag dañuy xas saa bu nekk ci ñàkk am doom gi nga xamante ni nag ñàkk nañ ko am doom. Dañu dem sax ba dañu tuumaal ne man mi dama sacrifié ngir bañ a am doom. Sama jabar ji nag ñi koy tuumaal ne dafa ay gaaf. Loole nag doon ay kàddu yoo xamante ni nag wax nag dindiwu ko, waaye it lenn rek moo ko mën a dindi, lenn rek moo ko mën a faj, muy ma am doom. Xam naa ne daal su ma amee doom, jàpp naa ne kàddu yi nga xamante ni nag ñoo ngi koy yëkkati di ko teg ci sama kaw nag, jàpp naa ne daal kàddu yooye daal lenn rek moo ko mën a teggi ci sama kaw, muy ma am doom. Ka nga xamante ni nag moo di xaritam bi nga xamante ni nag moo ngi doon wuyu ci Sàmba, moom mi ginnaaw bi mu ko waxee na ko muñal te nga sant Yàlla, gis nga waa dëkk bi li ñuy wax jëruta topp, ndax suñu borom mooy maye doom, doom nag kenn mayu ko boppam, suñu borom moo koy maye te mooy xool ku ko neex mu may ko ko. Te seen sëy bi suñu borom bu ca tuddul doom mënoo fexe nag ba suñu borom may la doom. Waa dëkk bi nag la ñuy wax mooy la ñu gis képp la ñu wax, li ñu gis képp, waaye te yow la nga xam rek xam nga ko. Bul fa nekk nag di tontonte ak ñoom wala sax ngay jàpp la nga xamante ni nag ñoo ngi la koy wax. Même yow boo amoon doom sax du tee sax la ñuy wax ñu wax ko. Nit ñi daal kenn munta fexe ba duñu wax ci yow. Kon bul di topp nit ñi ca la ñuy yëkkati, waaye it ak la nga xamante ni nag ñoo ngi koy wax. Loole daal bum la yitteel, yow xamal li nga xam rek te bàyyi leen. Ne ko man mi nag sama jabar dafa foroon benn liir boo xamante ni nag liir bu tooy xepp la, te malaka jox, bu ko defee nga ne sa doom la. Waa dëkk ba nag duñu ca xam dara de. Te nga ko jël, bu ko defee nag def ko sa doom, mel ni nag sa jabar moo ko jur. Bu ko defee daal waa dëkk ba kenn du la xamal dara, waaye it nga def ko sa doom. Ka nga xamante ni moo di Ablaye ne ko loole nag wokkatu bu da gestu la, lii ak ma kaa bëggoon. Léegi nag ma koy jox, boo ko defee nag moo yóbbu ko ci sama kër, bu ko defee nag sama jabar daa di koy yor jàppee ko comme doomam, waaye it waa dëkk ba duñu ca xam dara. Ca noone la ko joxe liir ba, waaye it mu indi ko ca këram, daa di koy jox soxnaam si nga xamante ni moo di Seynabu. Waaye it Seynabu nag daa di kontaan lool, ne ko kii kay suñu doom la, léegi nag dama koy def sama doom, waaye it jàppee ko sama doom. Ginnaaw loole Seynabu nag téye xale ba, waaye it yar ko. Xale ba ginnaaw bi mu màggee ñu tuddee ko Ami, waaye it Ami nekkoon koo xamante ni dafa rafetoon lool, nekkoon ku taaru lool. Waaye it ña nga xamante ni ñoo di waa dëkk bi kenn xamatoon ne daal kii di Seynabu jur ko. Ca noone la Ami nekkee ca dëkk boobee, waaye it nekk xale bu rafet lool, xale bu muus lool, xale bu yeewu lool. Waaye it ka nga xamante ni moo di Seynabu daf ko bëgg lool sax, waaye it bëggamewu ko, daf ko jëndal ay yére yu rafet, bëgg ko lool ci ab xolam, waaye it jàppee ko comme doomam. Xale bi nga xamante ni nag moo di Ami nekk koo xamante ni dafa rafet lool.
Taaru lool, waaye it nekk koo xamante ni dafa neex a bëgg. Ña nga xamante ni nag ñoo di waa dëkk bi dañoo bëgg am doom sax bu mel ni kii di Ami, ngir rek ab rafetaayam, waaye it ab taaram, nekk xale bu muus lool. Waaye it ka nga xamante ni moo di Ablaye, moom mi nag daf ko bëgg lool, mook Seynabou jàppee ko comme seen doom. Ca noonee la Ami nekkee ca dëkk boobee, waaye it nekk ab xale bu rafet lool sax. Waaye it ka nga xamante ni nag moo di Seynabou, bu demee ci ay xaritam dafay waxtaane doomam ji, xel mu rafet mi nga xamante ni am na ko, waaye it ak taar bi nga xamante ni am na ko, waaye it ak intelligence bi nga xamante ni nag nekk na ci xale bi. Ba tax na sax bay wax ci moom dafay am cawarte, waaye it dafay reetaan, waaye it di wax na nag doom ji nag suñu boroom moo ma ko jox, waaye it kii nag ku ma suñu borom dencaloon la. Mu bëgg lool xale bi nga xamante ni moo di Ami, waaye it gëmewu ko benn yoon. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni moo di Ami tàmbalee màgg, waaye it nekk ca kër googee, ka nga xamante ni nag moo di Seynabou daf ko bëgg lool, moo ko kii di Ablaye. Benn bis ka nga xamante ni nag moo di Seynabou daal di yëg ne nag dafa jël ëmb. Ca noonu nag la dem ca médecin ba, waaye it médecin bi daal di koy xamal ne ko dangaa jël ëmb, ëmb bi nag 2 mois la am. Waaye it ka nga xamante ni moo di Seynabou daal dinay kontaan lool, la mu yàggoon a bëgg ci àddunaam muy am doom, waaye it loole nag suñu borom may na ko ko de. Seynabou nag ginnaaw bi mu ëmbee, bi mu ñëwee ci kër gi waxtaan ak kii di Ablaye, ne ko: "Ablaye, dama ëmb, waaye it ëmpale woone daal saa yu ma ëmbee bu ma demee hôpital doom ja nag dafay delluwaat. Ëmb bi nag am naa ci yaakaar lool, waaye it maa ngi ñaan Yàlla ëmb bi nga xamante ni ëmb naa ko Yàlla na juddu ak jàmm, waaye it sama yaakaar Yàlla bum tasati." Ka nga xamante ni moo di Ablaye ne ko: "Gëmal Yàlla te nga rafet njort bu baax a baax, te nga gëm Yàlla, te nga gëm ne nag suñu borom mooy maye doom, doomi aadama mayewul doom." Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni moo di Seynabou, ginnaaw bi 9 mois yi amee, ca noonee la am ab tut tànk. Waaye it moom mi di Seynabou daal dinay kontaan lool, waaye it am mbégte lool ci doom ji nga xamante ni yàgg na ko séentu de. Waaye it ay at a ngi nii muy seeg jëkkëram ji mënta fexe ba am doom, waaye it suñu boroom may na ko doom ja mu bëggoon, waaye it doom ja nga xamante ni waa dëkk ba dañ ko daan xasee de. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni nag moo di Ablaye di waxtaan ak moom ne ko: "La nga doon ñaan nag xëy na dafa jotagutoon, suñu boroom nag lu jot nag daf la koy may. Doom ja nga doon ñaan xëy na dafa jotagutoon ci yow, wala sax boo ko amoon mën naa demee neneen de. Na nga gëm Yàlla te sant Yàlla te xam ne suñu boroom mbir yépp daf ko bind tege nee, waaye it di xaar bis ba jot mu génne ko. Kon nag bul masa dékkaraasu ci sa àdduna, waaye it bul masa saalit." Ka nga xamante ni nag moo di Seynabou daal di koy tontu ne ko: "Wax nga dëgg, wax nga dëgg nijaay, la nga ma doon wax de te ji nag laa ko gis. Gëm naa li nga ma doon wax, waaye it naan ma muñal, lépp rek lu jot yomb, te ji nag laa ko gëm. Waaye it doom ji nag yàgg na ko bëgg de, yàgg na ko bëgg lool, ndax ay at a ngi ni ñuy sëy mënuñoo fexe ba am doom. Tey ji nag la ko suñu boroom daa di dogal." Ginnaaw bi loolu jàllee, seen doom jooje tàmbalee màgg. Ca noonee lañu ko tuddee Ibrahima. Waaye it Ibrahima ak Ami nekk ca kër googee, ka nga xamante ni moo di Seynabou, moom mi nag mbëggeelam ci Ami dafay gën a yokk rek, waaye wàññeekuwul. Ni mu bëggee Ibrahima nu ko raw la bëggee Ami, waaye it jàppee Ami comme doomam, comme ni mu jàppee Ibrahima doomam noonu la jàppee Ami doomam. Bëgg ko lool, waaye it jàppee ko comme doomam. Waaye it ka nga xamante ni moo di Ami di woy di nekk ca kër googee. Lu jàllee ay fan lañ ca teg, ka nga xamante ni moo di Seynabou, ay xaritam nag ñëw ci moom, waaye it di waxtaan ak moom ne ko: "Ñoo ngi lay ndokkeel, waaye it di la félicité ci sa doom ji nga xamante ni nag am nga ko. Lii nag xamoon naa ne dinga ko am, waaye it xaar nga ko fi. Jigéen gu nangoo muñ nga, waaye it jigéen ju baax nga. Ñun nag li doonoon suñuy tànk mooy dafa am lu ñu bëggoon nag waxtaanee kook yow, waaye it pour yow nga bàyyi ci xel." Ka.
Ka nga xamante ni moo di Seynabou ne ko lan ngeen ñëwoon pour waxtaane ko man? Waaye it xaritam yi ne ko ñun nag for nañ ci weewu bay ne sa doom ji di Ami juróo ko, doom la joo xamante ni nag dañ la ko jox. Ka nga xamante ni moo di Seynabou ne ko loole fan ngeen ko xamee? Waaye it xaritam yi ne ko ah, fii kat kenn mu ñu fee nëbbu dara. Bu dee sa doom ji di Ami juróo ko, wax ñu ko rek, waaye it ñun nag suñu diggante amul nëbboo. Ka nga xamante ni moo di Seynabou ne ko waaw, wax ngeen dëgg kay, moom nag juruma ko, dan ma ko jox. Lan ngeen bëggoon a wax foofu ak lan moo fi indi wax ji? Xaritam yi ne ko moom nag doonul sa doom, doomi jàmbur la. Waaye it gis nga boo ko yemaleeg sa doom ji di Ibrahima, bis boo demee ba sa jëkkër ji di Ablaye génn àdduna, kon dafay donn sa jëkkër ji, waaye it dafay bokk ci miraas mi. Loole nag bul ko seetaan mukk, kii nag doonul sa doom, doomi jàmbur la. Wala sax nga delluwaat ko ay mbokkam comme ko am nga doom. Ka nga xamante ni moo di Seynabou moom mi nag daal dinay sokewu lool ci kàddu yi nga xamante ni xaritam yi wax nañ ko ko. Waaye itam mu tontu leen na leen yéen lii ngeen di wax ni mooy lan? Wax ji nag mooy waxi lan? Lan mooy loolu ak yéen lan mooy seen yoon? Ami sama doom la, moom nag dama ko jàppee comme sama doom bi ma jur, waaye it dama ko yemaleeg Ibrahima. Lan mooy sa jëkkër bu génnee àdduna, moom nag dafay bokk ci ñële doon luy loolu? Yéen nag kàddu yi ngeen yëkkati nag jaaxal na ma lool. Ak lan ngeen yëg loo xamante ni nag yëguma ko? Wax leen li ngeen yëg moo gën ngeen may wax lii de. Lii ngeen di wax nag man xawuma ko ci yéen. Ña nga xamante ni ñoo di ay xaritam daal di koy tontu ne ko ñun nag dañu laa bëggal sa jàmm, moo tax nag ñu ñëw fii nag di la alerte, waaye it nga bàyyi xel bu baax ka nga xamante ni moo di Ami, waaye itam mbëggeel bi nga xamante ni moom nga amoon ci moom say boo nga wàññi ko, ndax doonul sa doom. Bis boo ko jàppee sa doom ba sa jëkkër ji génn àdduna, dana mel ni sa doom la te doonul sa doom, te bu boobaa yaayam ak baayam mën nañ koo jël si. Loole nag bëgguma mu dal la te ay problème mën na caa am. Doomi jàmbur la, dabal nga delluwaat ko ay mbokkam. Ñun nag lii lañ ñëwoon pour wax la ko, ñoo ngi dem, waaye it nanga ci bàyyi xel bu baax a baax. Ginnaaw bi loolu jàllee, xaritam yi kàddu yi nga ko wax moom mi nag loolee moo ngi koy bàyyi xel de, waaye it di wax naan ñoom nag li ñu wax dafa mel ni dëgg la de, ndax kat kii doomi jàmbur la te man suñu borom dogal na ma am doom ju góor, te ma cee jàpp rek te bàyyi doomi jàmbur ji. Moom nag moo ngi koy xalaat, waaye it di wax naan loole nag dina diis ak man de, ndax kat kii di Ami bin ma ko jox xale bu ndaw la woon, ab liir la woon, maa ko yor ba mu toll nii ma bëgg koo bàyyi. Loole nag dana diis lool ci man. Ginnaaw bi loolu jàllee, Seynabou la ko ay xaritam wax loole nag jàpp na ko de, waaye it gëm na loole nga xamante ni xaritam yi wax nañ ko ko, mooy Ami mi nekkul doomam. Waaye it ginnaaw bi ko xaritam yi waxee loolu, moom mi loole jàpp na ko de. Ca noonee la tàmbali mboolem mbëggeel gu nekkoon ci moom mu dox ci diggante moom ak Ami. Loole nag soppi na ko ak mañeel, waaye it bañ ka nga xamante ni moo di Ami, waaye it di ko bondu xataal ca kër ga, di ko liggéeyloo ay liggéeyu metti ca kër ga. Ka nga xamante ni moo di Ami nekk ca kër ga sonn lool, waaye it moom mi mooy togg, waaye it ka nga xamante ni moo di Seynabou boo ko fekkee muy togg daf koy menacé, waaye it di ko dóor, di ko toroxal ca kër ga. Ami nekk ca kër googee, waaye it di fa dund lu metti. Seynabou daf koy dóor, waaye it naan ko bu Ablaye dikkee bul ko ko wax de, waaye it boo ko ko waxee dinaa la rey. Waaye it ka nga xamante ni moo di Ami daal di koy ragal lool, ragal kii nga xamante ni moo di Seynabou. Seynabou nag daf ko bëggoon lool. Ginnaaw nag ay xaritam kàddu ya ñu ko wax loole nag moom la jàpp de, ba tax na mu noonoo kii nga xamante ni moo di Ami. Ami nekk ci kër googee di fa dund ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooye nag ka ko koy teg mooy Seynabou. Waaye it ka nga xamante ni moo di Ami dafay wéet di jooy, di wax naan lii may dund ci kër gi nag metti na lool, te kenn rek moo ma koy teg muy Seynabou. Seynabou bi nga xamante ni dama ko jàppee sama yaay, waaye it jàpp ne daal mooy sama yaay. Moom mi nag mooy jël ay jafe-jafe di ko teg sama kaw, daf may duma di ma dóor. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni moo di Abdoulaye Benn bis nag mu dem ci xaritam bii nga xamante ni moo ko joxoon kii di Ami ca jamono ba nga xamante ni ab liir la woon de. Waaye itam muy waxtaan ak moom ne ko alhamdulilah, alhamdulilah, fan yi nag maa ngi sant Yàlla baax a baax, ndax doom jama doon ñaan nag am naa ko, mooy mujj naa am doom, waaye it maa ngi sant Yàlla baax. Ka nga xamante ni moo di ma Sàmba daal di koy tontu ne ko macha Allah, macha Allah, li ma doon wax ak nii rek, gis nga àdduna moom lépp loo xamante ni nag jot na rek dana yomb, waaye lu jotul nag mënut a yomb. Li nga doon ñaan ay at, suñu borom nag tey jii la ko dogal. Waaye it ka nga xamante ni moo di Abdoulaye na ko man nag maa ngi sant bu baax. Ka nga xamante ni moo di ma Sàmba daal di koy laaj ne ko ana liit ba ma la joxoon? Waaye it Abdoulaye na ko moom fa moom nag Ami laa ko tuddee, xale bu jigéen la. Jamono ji màgg na de, xam naa dinaa la ko indil sax mu seet si la. Waaye it dinaa la ko indil mu seet si la, dinaa la ko indil mu seet si la. Moom nag jamono ji nag magam jëmm la de, waaw. Ka nga xamante ni moo di Masamba ne ko moom nag soxla naa ko lool, ndax kat sama jabar ji daf ko jële woon ca buntu hôpital ba, waaye te dafa fekk ñu daal di koy teg foofee. Ginnaaw bi nag mu jël ko indi ko ci kër gi. Ca noonee nag laa ko yore ay fan, bi nga ñëwee laa la ko jox. Ginnaaw bi la ma médecin yi woo daal di may xamal ne ma kookee nag ay mbokkam dañu koo xam, naa ko indi pour rek ñi daal di xam ay mbokkam. Ka nga xamante ni moo di Ablaye daal di jaaxle lool ne yow lan ngay wax nii, lan ngay wax nii, lan ma ay mbokkam, kii ma yar ko ba mu toll nii nga ma ay mbokkam. Waaye itam Masamba ne ko xam naa ne yaa ko yar, waaye it dama bëgg rek mbir mi leer, ndax nag moom mu daal di xam baayam ak yaayam. Ka nga xamante ni moo di Abdoulaye ne ko waa léegi dama la ko indil, bu ko defee yow rek yaa dem wala man dama ciy àndaale. Ka nga xamante ni moo di Masamba ne ko sa jabar dafay ñëwaale, comme que nag moo ko yoroon bi mu nekkee xale, moom nag dafay ñëwaale, yow nag da ngay ñëwaale, waaye itam man damay demaale. Ca noonee nag la ñu dem ca l'hôpital ba, waaye itam médecin yi nag daal di leen di xamal na leen xale bi yaayam saa bu masaana am doom rek doom ji dafay dellu. Waaye nag bu mujj bi ba mu amee doom nag doom jooje nag dañoo yaakaar ne dafa dellu te delluwul. Ginnaaw bi nag la ñu ko vérifié, fekk na nag doom jooje nag mu ngi dund, waaye it fekk na yaayam ñibbi na ca këram. Yaayam ak baayam nag dañoo jàpp ne daal doom ji dafa dellu, waaye it te fekk na daal doom ji delluwul. Loolu nag ab erreur la boo xamante ni nag dalal nañu, waaye ginnaaw bi ñu ko vérifié nag la ñu xam ne doom ji nag mu ngi dund. Ka nga xamante ni moo di Ablaye daal di laaj médecin yi ne leen kan mooy yaayam ak kan mooy baayam, loole nag bëgg nañ koo xam de. Ca noonu nag médecin yi daal leen di tontu ne leen nag xale bi yaayam mi ngi tudd Seynabou, baayam mu ngi tudd Abdoulaye. Ñoom nag saa buñ masaana am doom, doom ji nag dafay dellu, waaye bi ñu mujjee am doom nag doom ji nag delluwul. Ñoom nag dañoo jàpp ne dafa dellu, fekk na nag doom ji delluwul. Loole nag erreur la woon ci ñun. Doom ji nag baayam moom nag mu ngi tudd Abdoulaye, yaayam tudd Seynabou. Waaye itam bi ñu xoolee kayit yi ñu gis nag turu baayam ak turu yaayam. Waaye itam ñu daal di xool bu baax baax ka nga xamante ni moo di Seynabou daal di gis turam, waaye it xam ne daal moo jur xale bi di Ami. Waaye it ka nga xamante ni moo di Abdoulaye xam ne moo jur kii di Ami. Ñoom ñaar nag ñi daal di jaaxle lool di wax naan lii nag mënta nekk, lii nag mënta nekk, lii nag xawma nu mu demee, waaye lii nag moom wax dëgg fa Yàlla lu garaaw la. Waaye it médecin yi daal leen ni xamal ne leen ñun nag duñu caaxaan, te it lii nag duñ ci fo mukk. Kii yéen a ko jur, seen doom la, waaye it ñun nag dañoo defoon erreur daal leen di wax na leen seen doom dafa dellu te fekk ne delluwul. Kii nag mooy seen doom bi ñu vérifié, xool leen kayit bu baax a baax, yéen a ko jur, yéenay waajuram. Ibrahima ak Seynabou ñoom nag daal dinañuy jaaxle lool ci lii nga xamante ni nag docteur bi wax na leen ko, muy seen doom ji nga xamante ni nag jur nañ ko te xamuñu ko, muy Ami. Ami mi nga xamante ni nag bi muy doon tut tànk boobee la ko Seynabou yor, waaye it xamul ne doomam la. Ka nga xamante ni moo di Ami nekk ca kër ga, waaye it ña nga xamante ni ñoo di waa dëkk bi bëgg ko lool. Ka nga xamante ni moo di Seynabou jàpp na rek kun ko jox la mu yor ko, waaye it juru ko benn yoon. Waaye loolu taxul nag mu téye ko, waaye it jàppee ko comme doomam. Ginnaaw bi nga xamante ni nag ay xaritam ñëw nañ ci moom, daal di koy xamal ne ko sa doom ji di Ami nga jàppee ko doom te fekk na doonul sa doom. Moom nag defal tere attention ci ay mbiram, ndax kat juróo ko.
Waaye it ka nga xamante ni moo di Seynabou tàmbali nag di toroxal ka nga xamante ni moo di Ami, waaye it di ko bundu xataal ca kër ga, te xamul na doomam ju mu jur lay bundu xataal. Tey jii nag am na lu ko metti lool, waaye itam moo ngay rëccu mbooleem lu mu mos a def ka nga xamante ni moo di Ami, muy ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni daan na ko yëkkati di ko teg ci kawam, waaye it daan ko toroxal, daan ko dóor, waaye it jàppee ko am mbindaan ci kër ga. Tey jii nag bi mu demee ba xam ne doomam la, moom mi nag daal dinay rus lool, waaye it di jéggalu, di rëccu mboolem loo xamante ni nag jot na koo def. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni nag moo di Seynabou ak ka nga xamante ni moo di Ablaye, ginnaaw bi nga xamee ne nag ñoo jur ka nga xamante ni moo di Ami, jaaxal lool, waaye it teewul am nañ mbégte lool, ndax kat doom ji nga xamante ni yàgg nañ koo ñaan Yàlla, suñu boroom may na leen ko. Ka nga xamante ni nag moo di Seynabou tàmbalee rëccu mbooleem lu mu mës a def ka nga xamante ni moo di Ami, muy ay kàddu yum daan yëkkati, waaye it ak toroxal boo xamante ni daan na ko toroxal kii di Ami, te xamul ne doomam la. Waaye it bi mu ko xamee daal dinay rëccu mbooleem lu mu ko mës a def. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni moo di Ami ak ka nga xamante ni moo di yaayam di Seynabou ak Abdoulaye ak Ibrahima, ñoom ñi nekk ci kër ga, waaye it di dund ci jàmm. Ginnaaw bi nga xamee ne loolu jàll na. Lii mooy histoire biñ leen indiloon tey jii ci seen bi di suñu Saran Wolof, mu di ab seen boo xamante ni saa bu nekk dañu fi waxtaanee ay jaar-jaar yu am solo lool. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi doog a yem ci suñu vidéo, ñoo ngi lay ñaan boo seetaanee ba noppi nga abonné ci chaîne bi, waaye te like vidéo bi ngir keneen ak keneen man cee jëriñu. Bul fàtte ne chaîne bi am na yeneen ay histoire yu am solo lool yoo fi nekk.